Sac de Chérif, c'est la montre de Chérif, toujours avec les Chérif ak lam bi. Aywa Ibou, xibaar yi ñu doore ko ak gaal googu tëmb wala.
Dafa suux kay la ñuy wax.
Pardon, waaw, ba am juróom-ñeenti bakkan yu ci des.
Waaw, am na nag.
Juróom-ñeenti bakkan yu ñu feeñ.
Yu feeñ. Am na ñoo xamante ne jot nañ leen ci sowe nag, waaye nag terewul am na ci enquête yoo xamante ne ñu ngi koy wéyal ba léegi. Espagnol boobu di journaliste Sema Santana moo ko bind ci page Twitter am X, waa Seneweb reprendre ko. Ñu ne nag ñooñu dañu njort na rek Sénégal la ñu bàyyi ko woon, jaar fi nga xamante ne mooy Mauritanie, mu yokk rek ci jéey yi ñuy faral di nemmeeku bu weesoo nag gaal bi nga xamante ne wala sax bateau bi ñu gisoon fan yi ñu génn ca réew Brésil ak lu toll ci juróom ñeenti nit yu ci ñàkkoon seeni bakken, soxna Faty.
Aywa, ñu wax itam ba tey ci wàllum suuf ak nguur ak Sénégal mi sàkku rek ñu daal di dakkal sàkkuk boo yooyu nga xam ne maanaam lu jëm ci wàllu këyit la. Diggante Ndakaaru, Mbuur, Thiès ba Ndar gi.
Waaw, bokk na ci diwaan yooyee Ndiébène Gandiol, assiette foncière boobu nekk ca diwaanu Saint-Louis. Am na tamit plan d'aménagement de la nouvelle ville de Thiès, Mbourkat, site Pointe Sarène bi nga xamante ne rek laalewul dara ak SAPCO fële ca Malicounda. Am na tamit fii ci Ndakaaru lu soxal Boa, lotissement entreprise Exbos ak ñi nga xamante ne ñooy Guédiawaye PUD, Malika PUD, VDN 3, hangar des pèlerins ak itam Mamel. Ñun nag am na tamit yeneen dëkkuwaay yoo xamante ne bokk na ci loolee, rawatina fi nga xamante ne école des officiers bu gendarmerie nationale ca Ouakam, cité batterie, pôle urbain de Diacksao, Bambilor, Lac Rose, Daga Kholpa, Terme Sud, site de recasement yi nga xamante ne moo nekk Denis Biram Ndaw ak itam littoral corniche ouest bu Ndakaaru. Soxna Fati, dañu desaleeg coowal suuf woowu ak kàddu yi nga xamante ne sax waa Plateforme pour l'environnement yëkkati nañ ko, di rafetlu dogal yi nga xam ne kilifa yi jël nañ ko. Mu ne nag loolu dina tax lu saytu lu bëri ci mbir moomee nga xamante ne daanaka liñ ci salfaañe bëri na. Alxasan Ba la ñu teewlu mu ñëwaat ci reportage bi.
Littoral bu Ndakaaru du caxat-caxatee rek lañ ko def. Benn pàcc bi ci xar kanam gi neexut a xool, gën na pire encore bu fekkente ni jaar nga ci VDN 3 bi ba gis li ñu def bande de filao yi. Mu nekk ab désastre bi nga xamante ni taxoon na bu moom bi mu nekkee ci kujje gi di Ousmane Sonko jàppoon ni bu ñu ñëwee ci nguur gi daañu daane lépp jëlee ko fi.
Les autorités administratives yi nga xam ne ñoom ñooy signé kayit yi, ñu ngi leen di wax ni képp ki nga xam ne sa complicité, sa responsabilité engagé na, di nga rendre compte devant la justice. Te dootul nag faux départ yi ñu defoon, tappale yi ñu doon def naan traque des biens mal acquis, nga xam ne règlement de compte politique la woon.
Li ñu duppee occupation anarchique ci corniche bu Ndakaaru nekk na ab problème bu yàgg bi nga xamante ni daanaka régime yëpp jaar nañ ci. 4 fan ci weeru mai atub 2014, ginnaaw bi nga xamante ni doxantu na ci corniche bi, moom président Macky Sall jëloon ay dogal, bokk na ci def état des lieux exhaustif ginnaaw bi ñu taxawalee ab groupe mixte bi war a saytu yëf yi. Daañu xoolaat itam ni ñu yaatalee yenn ci hôtel yi nga xamante ni dañu nekk ci corniche bi, waxtaan ak réew yi nga xamante ni seen ambassades yi dañu nekk ci corniche bi. Loolu sax taxoon na ba mu jël ay dogal dakkal liggéey yi nga xamante ni mu ngi jëmoon ci ambassade bu Turquie. Booba léegi ñu gis ne coppite amu ci, waaye yaakaar judd na ginnaaw génn gi nga xamante ni moom architecte bi di Pierre Goudiaby Atepa def na ko ci RTS 1. Nguur gu bees bi dakkal na lépp li nga xamante ni liggéey la ci littoral bi. Bu weesoo saytu dossier boobu, Cheikh Omar Sy di sàkku ñu wote loi bi jëm ci wàllum littoral bi.
Parce que depuis 2020 loi boobu yor naa ko man ci sama bopp, pare nañ ko, liggéey nañ ci ba pare ak ay décret am. Am na sax benn organisme tudd organe national de gestion du littoral boo xam ne jàpp nañ ne moom mën na liggéey ci loolu. Parce que li dul yoon mooy tey fi nga xam ne moo gën a sécurisé ci Dakar, ñi fa dañ ko jënd wala ñi fa dëkk tere ñu ñi nga xam ne tey ñooy population citoyenne de Dakar bi nga xam ne presque 4 millions ñu war a mën a accéder ci géej bi nga xam ne moo gën a sécurisé wu.
Leneen itam li muy sàkku mooy ñuy imposer ay taxes ñi nga xamante ni ñoom ñoo féete ci littoral bi.
Taxe boo xam ne de privilège la, parce que ñi nga xam ne tey ay étudiants la, ñu ñi ñun ñii ñuy suñu doom yi nga xam ne foofu la ñu bëggoon dem di week-end yi mënuñu ci jot, war nañu mën na compenser ci dara. Te gis nañ ne géej yi ñuy dem léegi xale yi foofu la géej yu gën a dangereux yi nekk. Leneen li ci am tamit, dañ ci war a def benn préemption, mooy tey ku dëkk ci littoral bi nga war a mën a jaay sa kër.
Loi bi daf la war a tënk ba nga ne da nga koy proposer état bi ba pare, lan nga ko bëgg a jaay. Bu ko état bi considéré ne ni pour l'intérêt public da ko war a jëndaat, mu jëndaat ko. Bu koy raser, raser waat ko, mu mettre ko à la disposition du public.
Caxat-caxate gi ñuy nemmeeku ci littoral bi yemut rek ci ay tabax yi nga xamante ni jaaruñ yoon. Bokk na ci itam suufu géej gi nga xamante ni ñu ngi koy jël, waaye itam daaneel gi ñuy daaneel filaawo yi.
Alhassane Ba, dañuy desandi ak coowal suuf bi yoon nag, dañuy dem fekk suñu mbokku lébu yi fële ca Yoff ak Ngor. Ñoom li ñu bëgg tamit mooy ñu bañ leen fàtte rek ci coowal suuf yi nga xamante ne moom lañ nemeeku fii ci réew mi, rawatina cité Tobago, piste aéroport, corniche ak yi nga xamante ne rek suuf la bu yenn promoteurs yi teg loxo. Dañu bëgg nag addu jëmale ci kilifa yu bees yi, ñu taxaw leen ba ñu tegaat loxo ci suuf soosé. Dañ ciy teewlu jaraaf Souleymane Sarr, kàddoom nag dénk na ko Aminata Mbaare Sow.
Xool conjoncture actuelle bi ñu toll, xam ne dëkk bi xat na, suñuy doom amatuñu fu ñu fanaan, xale yi dañuy dox guddi ci mbedd yi ba asamaan set, ñi tëddoon di nelaw yeewu, ñoom ñu door a dem tëdd di nelaw. Loolu inquiété nañu trop. Vagabondage bi dafay bari parce que xale yi amatuñu ci lu ñu téye te amuñu fu ñu fanaan. Donc nag léegi pour ñu mën a maîtriser suñu njaboot, dafa am loo xamante ne lii tamit état war na ko taxaw xool ko, jàppale ñu, parce que tey jii Yoff deseelul état dara, parce que lépp lu état di def Yoff ko ko jox, te Yoff daf ko ko jox te laaju ci benn indemnisation. Yoff lépp lu fu nekk ci infrastructure, Yoff ko defal boppam. Yoff moo joxe ay suufam, moo tabax ay école am, moo tabax ay cimetière am. Ba cimetière yi nga xamante ne Dakar ak tout le monde fii la ñuy suul sa fii seen i doom ak seen i baay ak seen i leneen lu mu mënti doon, Yoff a ko joxe. État jëndul, Yoff moo jël alalam jox ko état. Donc su fekkente ne Yoff dem na ba toll ci diggante boo xam ne xat na, mënul lu dul revendiquer li nga xam ne moom la moom. Bande verte bi boo gisee ñu siy wax di si coow, c'est parce que bande verte bi suñuy doom ak suñuy baay am na ñoo xamante ni jaay nañu seen alal, mais ñañu ko jaayoon dañuy soxla seen alal. Mais ñooñu pour ñu soxla seen alal, bu ëllëgee tey bu fekkee état bi daf ñu ko xañ, su ëllëgee ay problème lay andi, parce que ñooñu soxla seen alal dinañu porter plainte ñeneen. Ñooñu ñëpp suñu njaboot lañ. Donc moo tax ñun ñuy taxaw di alerter état. Te ku si jóg booy campagne di ñëw fii, li ñuy jëkk a wax mooy xam nañu ne fii ngeen lii nekk si seen kanam nii dañu leen lor, mais bu bés bu ma faloo dinaa leen ko delloo. Loolu la ñuy gëmloo bés bu yàlla sàkk, te bu ñu leen falee bu pare fàtte nañ.
Ñu wax itam ci président Bassirou Diomaye Faye, ñu koy xaar bis ni ki tey ca dëkk bu ñu naan Bissau.
Guinée Bissau, fu soriwul dara fii ci réew mi di Sénégal. Gannaaw nag bi nga xamante ne dem na réew Mauritanie ak Gambie, président Bassirou Diomaye Faye dina amal foofu visite de travail. Ci loole nag dina amal ay waxtaan, rawatina digganteem ak président bu Guinée Bissau du Umaro Sissoco Embalo. Ñu ne nag liñ ciy waxtaane bokk na ci nees mën a def ngir gën a dëgëral diggante yi nga xamante ne Sénégal ak Guinée Bissau ñaari réew la yu bokk taarix, bu weesoo nag li nga xamante ne mooy frontière bi ñu bokk. Ñu ne nag bi mooy ñetteelu visite officielle bi di chef de l'État bi di amal fii ci sous-région bi, soxna Fatim.
Aywa, ñu wax itam ci wàllum diine ak Popenguine 2024. Monseigneur André Guèye mi ngi sàkku rek ci kilifa yu bees yi jàmm ak yoon.
Démb la yëkkati kàddu yooyu gannaaw bi muy taseek ñi nga xamante ne ñooy journalistes yi ci waajal rek li nga xamante ne mooy pèlerinage marial bu Popenguine atum ren ji, ñu jàpp ko 10 fan jàpp 20 fan ci weeru mai. Ñu ne thème bi ñuy waxtaanee atum ren nag di Marie, marchons ensemble pour un Sénégal de justice et de paix, lépp lalu ci wàllu jàmm ak salaam. Moo waral nag évêque Thiès boobee di André Guèye di sàkku ci askanu Sénégal, rawatina chrétien yi, ñu def seen kamtalaay kàttan ngir lépp lu aju ci wàllu jàmm mën a sax dàkk fi ci réew mi. Ñu ne nag bii moom moo tompeek 136 yoon bi ak juróom-benn bu ñu amal pèlerinage boobee, soxna Faty. Ñu dal si rek wax ci téere yi nga xamante ne moo nekkoon ci bibliothèque bu Léopold Sédar Senghor fële ca Camp. Ñu ne nag gannaaw jéego yi nga xamante ne kilifa yi def nañ ko jaarale ko ci ambassade bu Sénégal foofee ca réew France, Ñu ne nag lu toll ci 400 ouvrage bokk na li ci bëri loo xamante ne ay kilifa yu ñu ràññee ci wàllu littérature ñoo ko dédicacé. Loolu nag nee na réew Sénégal teg na ci loxo ba njort nañ ne fii ak fan yu néew dinañ ko indi fi nga xamante ne mooy këru Léopold Sédar Senghor fii ci Ndakaaru, foofee ca Dents de la Mer. Su ko defee rek ñu classé ko ci patrimoine bi nga xamante ne moomeelu Sénégal lépp la. Boobaak léegi nag juróon na coow lu bëri, waaye nag soxna Fati, mënees nañu wax am nañ ci ndam, parce que loolu naroon na metti lool ñu def ko enchère. Fan yee ñu génn sax lañ ko bëggoon organiser fi nga xamante ne ca France, waaye nag kilifa yi, rawatina président Bassirou Diomaye Faye, moo sàkk woon rek ñu dakkal vente enchère boobu le temps que ñuy xool nekk la ñu mën a doxale rek ngir fexe bi livre yooyee mën a dellusiwaat ci loxoy nguuru Sénégal wala sax loxoy askanu Sénégal.
Wàllu caada la soxal, Ibou, li nga wax lu am solo la. Le président poète ndem si yàlla Léopold Sédar Senghor, bu ñu sàgganoon amaana héritage boobu dinañu rëcc. Te itam mbiram moomeel la boo xam ne Sénégal dañ ko bëgg a jël, muy loo xam ne aussi askan bi ñoo ci fas yéene jariñu. Mais képp koo xam ne littérature soxal na la, classe ak Malick gi nga xam ne dañoo jël ndeysaan poème mu Senghor yi, dañ ko naan Joal, je me rappelle, gis nga keroog bi mu koy wax fii, ah, je me rappelle les signares.
Femme noire bi nag moo tax bu la ko waxaloon moom, waaw.
Effectivement.
Ma ne nag Fati, foofu sax laay jeexale. Waaw, jot na nag ñu saytu lépp loo xamante ne ci patrimoine Senghor la woon.
Effectivement.
Président Senghor, autant pour moi, parce que gis nañ fan yi ñu génne ay collier la woon, yenn objet wala outil yoo xamante ne da ko doon jëfandikoo. Bi yoon ñuy wax ci wàllu téere yi. Mën na am nag am na yeneen yu des.
Am na yeneen.
Waaye war nañ mën a continuer gëstu bi, bu ko defee lépp loo xamante ne moomeelam la woon, di moomeelu Sénégal, parce que un président, c'est pas n'importe qui. Lépp loo xamante da ko doon jëfandikoo, war nañ ko mën a indi fii ci réew mi, Dents de la Mer wala Mbin Jogoy bi nga xamante ne mu ngi fële ca Joal. Loolu dina bokk ci liy tax ñenn ñi amoon envie di fa doxantu, di fa def ay visite, am loo xamante ne bu ñu ñëwee dañ ci mën a teg gët.
Voilà, merci beaucoup Ibou.
Mais du yomb, c'est très difficile bu fekkente ni ndono gi.
Bien sûr.
Njaboot, maanaam ñi jokkoo ci Colette lañ ko joxoon ñu ko te muy seen yëf aussi, ñu dina di nga fi déggaat lu yàggul dara aussi, ñoom buñ soxlaa xaalis ne dañ koy jaayaat.
Waaw, Sénégal.
Et que xëy na li am solo rek mooy gouvernement bi xëy na mun na la continuer noonu, buñ ko déggee mu vente aux enchères, ñu dem jënd ko.
Mais du waratuñu xaar nag ba ñu naan vente, nañu négocier ak ñi nga xam ne si mooy héritier yi.
Dafa
Bu ko defee lépp loo xam ne njort nañ ne moomeelu président Senghor la woon, ñu indi ko fii ci réew mi. C'est important.
Oui, c'est important. Merci beaucoup.
Suñ président yi ñoo war di toog ci réew mi, bu ñu defee exercer seen fonction ba pare, nañuy toog ci réew mi, nañuy toog ci réew mi.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf Chérif.
Na jokkoo njël à part.
Jokko njal Chérif.
Ibou, jërëjëf. Merci beaucoup.
Seen i mbir du tasaaroo.
Waaye comme yow yaa ne am nañ, est-ce que amuñu droit aussi dem dëkk bu leen neex?
Non, dama ne war nañ fee mën a toog. Macky Sall waroon na mën a toog fii tey ci réew mi.
Macky Sall gis naa ko New York.
Abdoulaye Wade moom mi ngi fi.
Waaw, Abdoulaye Wade mu ngi fi.
Waaw, loolu la toog fii.
suñu maam Ndeysaan, jërëjëf, merci beaucoup. Boo gisee président Wade nga nuyul ñu ko.
Waaw, bëgg naa koo gis nag moom boobu ba léegi maa ngi lijjanti audience, waaw.
Mu ngi noonu, merci beaucoup sëñ Serif Dia, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Soo ñëw nga indaale interview président Wade.